Alors Guèye Dieng, li nga xamante ni si moo xew mu nekk diggante Sonko ak Diomaye, loolu moo waral sax président Diomaye si boppam tànn ki nga xam ne moo nekk Aminata Touré pour mu daal di ko gérer la coalition Diomaye président. Waaye loolu mujj naa jur ay coow, ñu gis ay riposte jóge fa ne. Mais sur ce, ñu xam ne actuellement Aminata Touré mu ngi nekk aux commandes. En tout cas liggéey bi ko président sant mu ngi ci bu baax a baax, bay jël ñu bëri ci ay maire ñoo nga xamante ne si jël ay mouvement, ay parti politique, ba ci des universitaires, des intellectuels, andi leen ci li nga xamante moo nekk biir coalition Diomaye président. Est-ce que jàppoo ne nag Diomaye am na benn riposte bu ñu préparé ci Ousmane Sonko?
Soxna yi, maa ngi nuyuwaat, di nuyuwaat bu baax maam Cheikh. Comme on dit rek, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Loolu nga yaakaar.
Waaw, mais ci wàllu coalition moom, dafa am loo xamante ne ñun patriote dañ koy juwatle quoi, disons. Su ma ne dañ koy juwaale, bu fekkonte ne dañ ne coalition boo xamante ne fondation coalition bi Pastef la, ñu mën a wax. Mais nañ xool coalition bi fan la jóge ba porté Diomaye. Donc tey bu fekkee ne dafa am koo xamante ne dañ naan dañuy nommer. Donc du suñu leader, disons, du président Ousmane Sonko mooy taxaw na dafay nommer ci coalition bi ne soxna Aïda Mbodj la ñuy nommer wala Mimi la ñuy nommer. Donc foog naa ne membre fondateur yi fa nekk, leader yi fa nekk, ñoom ñooy dem vote, disons, ñu choisir kii leen neex, mu jiiteel leen seen coalition. Du dëgg? Donc ci biir loolu nag, erreur de communication day am.
Kan moo def erreur de communication?
Non, ala kuli alin nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Mooy tey kan moo def erreur de communication? Mooy suñu président parti moo def erreur de communication.
Ah ouais.
Mooy tey loo xamante ne dañ ko waxtaane ci biir nekk. Donc waru woon yegg ci espace public bi.
Mu dem génne ko ci mbedd bi.
Donc loo xamante ne waxtaane nañ ko ba tënk ko ba bind mu daté wu. Donc date bi le 10 bi. Le 10 septembre lañ ko daté. Donc bu génnee le 11 novembre, après le 8, lan moo tax mu génn? Lan moo tax mu ne après le 8 dina am luy xew?
Ah ouais.
Donc ça veut dire que ne dafa am benn jeu bu am ci biir coalition bi ak benn manipulation boo xamante ne am na ci. Mais Diomaye mooy Sonko, mais du autant que ne Pastef wala seen coalition bi ñu amoon, Yeewi Sénégal, Yeewi Askan Wi, moo ko porté bi coalition la. Coalition bi man sax xaw ma tur bi, disons.
Tout à fait acte.
Parce que tey jii lay door a génn. Wala semaine bi, fan yii bi coow li amee la ñuy door a gis coalition bi, ku nekk du ñu publier membres yi nga xam ne ñooy ñi ci nekk. Donc tey jii Pastef lan la ci war a mën a def? Mooy leader lañ fa am, Ousmane Sonko moo bokk ci coalition bi. Donc bu ko neexee mu ne dafay voter pour Mimi, bu ko neexee mu ne dafay voter pour Aïda Mbodj. Waaye bu fekkente ne nag da nga ne man maay buur, maay bummi, ak politique dictateur yooyu amatul ci réew mi.
Ah ouais.
Fa dëgg na nit ki moom boo loo ko bëgg-bëgg, sooy ànd ak moom am na foo xam bu ñu fa tolloo taxawante leen ngeen waxante dëgg quoi laay wax. Parce que tey Yàlla may na la benn mooy ndaw ñi ñu ngi lay déglu, mag ñi am na ñu lay déglu. Donc loolu bu mu tax nga foog ne yow sa kàddu rek mooy dox ci réew mi.
Vraiment.
Parce que tey yow yaa ne woon Jomaay mooy man maay Jomaay. Donc bu Jomaay ñëwee dafa am loo xamante ne yow tey waroo sax di ci acharné wu ba ñu naan division am na wala tiraillement am na, parce que yaa ñu jaay Jomaay, soo ñu ko jaayul woon kenn du xam kuy Jomaay.
Exactement.
Donc boo ñu ko jaayee, dafa am loo xamante ne moom la askan Sénégal yëpp di xaar ci yéen. Mooy lan la ñuy xaar? Rupture nga waxoon. Tey bu fekkee da ngay taxaw ne da ngay fusiller système bi, mais ñaar ñi, Aïda Mbodj, Mimi Touré yëpp, mais da nga leen di fusiller parce que ñooñu ci système bi lañ bokk. Te yow yaa ne woon système bi fi nekkoon yëpp lépp baaxul. Donc tey man su ma gisee sax nga ne da ngay défendre ki nga xam ne sax mooy Aïda Mbodj. Aïda Mbodj depuis kañ la? Depuis Senghor.
Depuis Senghor ba tey mu ngi fa.
Abdou Diouf.
Ma carte.
Ablaye Wade, Macky Sall. Mais kooku tey jii nga am tolérance tuuti sax si Mimi moo gën nga am tolérance si Aïda Mbodj.
Waaw, kon yow d'accord ci le choix de Aïda Mbodj, comme Sonko mi jël Aïda Mbodj bu ko teg au devant de la scène, d'accord?
Aïda Mbodj mooy yaayu système bi. Aïda Mbodj yaayu système la, parce que fan la depuis quand ñu Aïda Mbodj? Kan moo fi tuddoon Ablaye Wade Fantomas? Nopp moom ak borom. Mais Ablaye Aïda Mbodj dafa yàgg. Donc kooku tey man mënuma nangu lu xew mu génn jooy de gauche wala jooy de droite. Donc dafa am mag ñoo xamante ne dañu war a nekk ci dëkk bi yor seen pousse di ñëw. Mais man dama naan Aïda Mbodj lañ set la yor di xotti.
Ah bon?
Amul benn génn, benn sortie bu mu def mu génn mu jooy. Jooy yi am loo xamante ne nii boo paree da ngay teg ci loxo ci jooy yi nga ne lii la doon jooy.
Cap Manuel jooyoon na fi. Léegi fii en même temps ci coalition bi, génn na mu jooyaat. Waxuma ko, ah, Ahmed Aïdara moo ko wax ba teg audio bi, na mu ngi jooy. Donc xaaruñu leen ci loolu.
Te jooy mujjul fenn. En plus, heure bu génnee wax dara, waa ji bu génnee démentir ko.
Xaaruñu leen ci loolu. Dafa li ñu leen di xaar, xam nga mooy lan? Mooy jeunesse bi moo ko fal.
Tout à fait.
Donc jeunesse bi dafa am loo xamante ne dañu amoon yaakaar ak yakin, moo tax ñu porté leen, mu joxoñ ñu Diomaye, gars yi dem votel Diomaye. Mais coalition boo xamante ne tey da ngay xëcc fii, xëcc fële. Sénégalais xaaruñu loolu de. Gars yi dañu xiif. Dañu feebar. Dañu bëgg un toit aussi.
Exactement. Alors, le choix de Mimi Touré, Diomaye jël ko bokkoo teg, lan nga ko jàppee justement?
Le choix de Mimi Touré, Diomaye jël ko teg ko, parce que dafa am loo xamante ne politique la. Dafa am loo xamante ne diggante nit ak nit la. Ousmane Sonko moo ne la, Diomaye mi moo ma gën a jub. Donc comme moo ko gën, bu la nekkalee ci ker, da nga koy nekkal ci naaj bi.
Bien sûr.
Ki la nekkal ci naaj bi, nga nekkal ko ci ker gi. Donc bu demee ba am choix, peut-être moom xam na compétence bi nga xam ne, wala xam na loo xamante ne tey Mimi mën na ko apporter.
Tout à fait.
Mais bu ko apporter lee Diomaye, mais Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Donc ça veut dire que ne mooy tey jii, Diomaye bu échoué, Ousmane Sonko moo échoué.
Tout à fait.
Le président Ousmane Diomaye moo échoué. Donc Ousmane Sonko tey jii, bilan bi mu ñu mën a présenter 2029, mooy ci bilan Diomaye la.
Tout à fait.
Diomaye bu réussir, Ousmane Sonko moo réussir, président Ousmane Sonko moo réussir. Président Ousmane Sonko bu réussir, président Diomaye moo réussir.
Mais est-ce que Pastef xamee nañ ko noonu justement ak les nombreuses attaques yi nga am ñu koy nemmeeku?
Waaw, mais xam nga ngay topp nit nag ba lu mu la wax nga ne waaw, kooku foog naa ne erreur la quoi, parce que ji nga àddina, nit loo ko bëgg bëgg bëgg, des fois dafa am loo xamante ne yow nit ki yaa ko moomal sa bopp, mooy da nga yor xel di xalaat. Da nga yor xel di xalaat. Donc si biir xel bi nga yor di xalaat, yow tey jii du ma ànd ak yow na la mbëkkal miir bi nga mbëkk miir.
Non, non, non.
Du ma ànd ak yow na la jëlal sa loxo nga dugal ko safara nga dugal safara. Mais yaakaar ak yakin moo tax ñit ñi ànd ak yow, parce que da nga ñu wax ne réew mi dara doxul. Dara doxul depuis 60 ba léegi. Mais depuis 60 ba léegi, comme dara doxul, yow ñëw, Yàlla dogal na ñëwuloo. Mais sa jumeau ñëw na. Mais li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen teg ñu ci raay.
Bien sûr.
Li Sénégal soxla, yaa ko doon wax, am nañ fi lépp. Donc bu ñu demee ba am lépp, tey nga génn di def discours, nga am discours boo xamante ne da nga ko tenir. Ah, man de su ma ànd ak yow yor xalaat, dinaa ne rek lan moo tax kii nii, li mu ñu jaayoon yëpp, mu bàyyi li mu ñu jaayoon yëpp, mu ñëw am foo xamante ne fa la ko taxe, fa la ko teg. Mooy ci ay taxe la ko teg. Mooy sàngara si, loterie bi, cigarette si.
Doy na waat.
Mais loolu boo ci visé nga ne fa nga yaakaar développer réew mi. Mais loolu mooy yéen jeunes yi ma yaakaar, dama leen di pousser pour ngeen dem naani sàngara, ngeen dem jouer ji PMI, ngeen dem jouer ji taxe.
Incitation.
Parce que tey jii nii loolu bu doxul, donc ça veut dire que ne réew mi du dox.
Dëkk bi du dox. Kon daal yow, en tant que membre bu Pastef wala boog nekk militant Ousmane Sonko, jàpp nga ni moom lu mu leen waxoon ak ni mu bëggale doxalee réew mi du benn te daa xoru leen ci.
Waaw, dafa am programme bi mu ñu jaayoon. Mooy réew mi am na lépp. Donc selon dañ jël suñu richesse bi yëpp jox ko nasaraan bi. Donc bu fekkente ne da ngay def révision des contrats. Donc comme réew, taxe da koy doxal. Mais en même temps dafa am foo xamante ne fa nga koy jëli jee ci bailleur de fonds yi, exemple.
Bien sûr.
Mais mënuloo ñëw nag nga jël sa yaakaar yi yëpp, nga bëgg ko jël teg ko ci ay taxes. Donc li ñuy xaar ci ñoom. Sama yaakaar tasul de.
Ah, sa yaakaar tasagul.
Mais réew mi moo metti.
Ba léegi yaa ngi am yaakaar ci ñoom.
Sama yaakaar tasul.
Guèye.
Sama yaakaar tasul, mais réew mi.
Mais li nga doon xaar gisoo ko.
Non, réew mi moo metti.
Sa yaakaar tasul, mais li nga doon jàppoon nga ni 2 at ñoom bu ñu toogee, au moins ces 2 ans là dinañ teg lu leer.
2 at yëpp amoon naa yaakaar.
Dinañ teg lu leer.
Am yaqiin ne dinañu teg lu leer.
Mais tegaguñu.
mooy Li fi nekkoon ñu koy jàmbat yëpp, tey foo dem, di nga fa gis benn réduction loo xamante ne wàññeeku na. Mais dara wàññeekuwul ci réew mi.
Mais Tegaguñ lu leer daal, jàpp nga ni 2 at yi.
Waaye tegaguñu lu leer. Xuloo bi bëri na. Te xaaruñu woon ñoom ci loolu quoi, xaaruñu leen ci.
Tout à fait.
Liñ doon xaar mooy ñoom ñaar ñu ànd doxal. Ousseynou ak Assane ñu ànd doxal. Réew mi ñu yóbbu ko foo xamante ne nii fa la ñëpp doon leen xaare. 2029 ku yëkkati si ñoom ñaar na dama soxla sax ñu mën la jàppale.
D'accord, mais d'accord nga ni justement vision président am, li mu bëgg a liggéey, premier ministre moom moo ko war a mën a transformer. Moom bu ko transformé wul dara dox. Maanaam président li mu xalaat, Premier ministre bi nga xamante ne moom mooy coordonner l'action du gouvernement, moom moo ko war a mën a transformer. Bu dee ay chantier la, mu teg ko. Bu dee aussi lu ñuy dox la di ko wax, mu def ko, que soit mu nekk sur le plan économique, mu nekk ci lan, mu nekk wàllum industrie, mu nekk bu dee infrastructure lu ñu war a defar, moom moo ko war a soppi, def ko ay jëf mu nit ñi gis ko. Bu dee sur le plan international aussi, moom moo ko war a mën a transformer ak l'ensemble du gouvernement bi mu àndal. Mais est-ce que jàpp nga ni premier ministre moom mu ngi ci tànk yooyu dëggantaan?
Ah, pour le moment, boo seetloo ñoom ñaar seen doxalin, nekkuñu ci. Man dama am yaakaar ne peut-être gunge na ko. Ànd nañ. Comme ni mu koy waxee, mooy moo ko porté. Ñëw na présidence. Gagné na. Léegi li mu doon, li mu yaakaaroon peut-être, ñoo xam seen protocole lu ñu ko waxtaanee. Mooy la mu ci yaakaaroon yëpp, gisu ko ci. Donc tey jii nii dafa am loo xamante ne ñun Sénégal dañ koy xaar ci ñoom ñaar ñëpp.
Muy lan?
Mooy comme ni nga ko waxee léegi, dafa am loo xamante ne Ousmane Sonko moo waroon nekk écran bu président Diomaye. Mooy lépp loo xamante ne rek dafa waroon nekk loo xamante ne dañ koy liggéey ci réew mi. Loo xamante ne dañ koy changer. Loo xamante ne dañ koy def, foo gis Diomaye da nga koy, foo gis le président Diomaye da ngay gis président Ousmane Sonko. Seen communication waru am différent. Kii du communiquer aw na la, kii du communiquer aw na.
Kii di communiquer aw fële.
Waaw, donc selon rek ci li nga xam ne mooy ci attente yi nga xam ne moom lañ doon xaar. Ah, fa dëgg na Yàlla, man moom gisaguma ñu inauguré fii sax benn pose de première pierre pour tali moom. Fa dëgg na Yàlla, te 2 ans 20 mois moom, 20 weer moom. Takk jabar xaj na fi. Mu nekk jigéen xaj na fi. Mu am doom xaj na fi. Te loolu yëpp foog naa ne ñoom seen biir xew na seen biir.
Bien sûr.
Donc xaare ñu leen foofu.
Toi, merci beaucoup, merci Guèye Dieng. Alors Cheikh, leneen li ñuy waxtaan.